Ndigal jëm na fam daa jibee gannaaw bañ amalee ngontum taalif édition 2020 ci ndigalul sunu sëriñ Ahmadou Zalim Seck, nu fas koo amalaat 21 février 2021 à Madinatu Salaam, Bamba Moussa. Di ci woo bépp woykat, rawatina kuy joyal ay woyam jëme ko ci Seex Abdoulahi Seck. Yow mi bëgg a tàbbi ci liggéey bi, wooteel gaaw ci numéro yii: 77 336 33 89, 78 204 27 42. Gannaaw boo tabbee ci liggéey bi, des na la sos xasiida goog 10 yuñ tofal ñaar lay doon ci ay bayit, xam la Seex Abdu mbaa tagg ko, muy arab, wolof, angale ki français, maanaam mboolem xeeti lang yépp. Ci bëgg ay leeral, mën nay woote ci numéro yii: 77 061 45 26 wala 77 533 35 73. Naa di tubaat li ma mooy yeesalaat xalim gi ma doy cant nag ca ngontu da way saaxirun yu mag ya fi woon. Woote naa ci bis ba nu jëm wex gatee la xel mi xalam, ngir ne Abdu moom ku ko xam sot xalim di way ko lu dun. Seyxu Abdu may sunu cër, woy ko war na julit su di gor, ngir na bay na la sunu kër sakkatam wa mooy sunu diin. Naa fi yem ba ngont la ñëw teewlu sil xarit zama yow zëlli rabbi nay tawataw fa sun yónneen ba nuy xalatiin, sëlli rabbi nay tawataw fa sun yónneen ba nuy xalatiin.